Parce que atte bor fay, dóor fayu.
Sénégal nag, xam ngeen ne dafa toll jamono boo xam ne dafa am ay yàqkat yu fu feeñ.
Gars yi demoon ba ci kanam, seenam xel doo ko dem si Farba, ñu réglé loolu parce que atte bor fay.
Waa, salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Tey maître El Hadj Diouf lañ dalal. Waa maître, dama lay laaj tey lan ngay wax ci seen yi nga xam ne dañuy génn di yàq rek?
Ñoo xam ni seen njàng, seen xam-xam moo bëriwul.
Su ma nee bàyyi nit muy wax bay artu lébu yi.
Waa Jaraaf, wax nga dëgg, yow tamit wax nga dëgg, li nga wax lu am solo la. Mais maître El Hadj Diouf, yow lan la ñuy def loo xale yi nga ne?
Parce que boo jëlee xale yu jàngul, jox leen ay xeer ak ay gaanawaay pour ñuy tooñ.
Waa maître El Hadj Diouf, yow tamit jouru Korité war nga bàyyi gaarwaale yi de. Waaw, mais xale yi kenn joxu leen xeer, ñoo ko jëlal seen bopp.
Président Macky Sall ba soo da leen taal kër jàmbur. Président Macky Sall ba soo bu ngeen demee kër ay dignité da ngeen fekk ay milliards.
Waa maître El Hadj Diouf, jegem loolu noonu Macky Sall mosu koo def. Léegi nii kan ngay gaarwaale nii? Kan mooy def loo xale yi lii nii?
Mooy dem leen rey leen, da leen teg taal kër jàmbur yooyu. Président Macky Sall ba su jël ay Sénégalais di leen teg ci yeneen Sénégalais, di leen fenqale.
Waaw, kon da ngaa bëgg a wax ne lii xew nii lu bees la quoi, mosu fee am. Maître El Hadj Diouf, gëmal Yàlla.
Am na nag façon yu bees yoo xam ne ñun waruñu koo nangu, ndax jullit day gëm Yàlla, te gëm Yàlla mooy da nga war a am fit.
Waaw maître, nee nga jullit day gëm Yàlla, tapet bu mag bi mooy yow, ndax instant dëkk bi lu fi xew ngeen jiiñ ko Sonko.
Da nga war a waroo ragal lu sa borom, waroo ragal ba tax bu nit di taal dëkk bi nga ne patt ne néeg ni ñemoo wax.
Waaw maître El Hadj Diouf, dégg naa ay saytaane dañoo wàcc ci dëkk bi depuis 2012 ba léegi nii, loo ci xam léegi?
Waroo ragal ba tax seetaane bu ñëwee bëgg a yàq Sénégal doo ñemee wax, ndax xale yi saaga xale yooyu nag. Ah, dégg nga li sëriñ bi wax.
Loolu wax la, déggin la laaj. Borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind, xam fa may waxee.
Waaw maître El Hadj Diouf, kon xanaa tey nga am jotu déglu sëriñ ak sëriñ bi lan la wax tey? Yéen la doon waxat de, ndax yéen a fa teewoon.
Dañoo amul xam-xam. Ni ko am xam-xam jàng da ngay boole xam-xam.
Waa maître, dégg naa da ngeen demoon julli ji grande mosquée, mais dégg naa imam bi da leen a xutba ba ngeen daw. Imam bi lan la leen wax?
Ak teggin ak yar. Nee na yar ak jàng, yar ak jàng mënoo koo def.
Yéen jàngoo leen, yaroo leen, amoo leen xam-xam. Mais maître El Hadj Diouf, yow Macky Sall lan la nekkee si dëkk bi?
Di taal, di toj, di rey, di tooñ, di saaga.
Waa maître El Hadj Diouf, ñi nga xam ne ñoo bokk APR te fuñ génnee saaga te dara du leen ci fekk, loo xam ci ñoom léegi?
Yar ak xam-xam boo ko amee doo saaga, te lu xew la léegi. Yar ak xam-xam boo ko amee doo taal.
Waa maître, ku jàng nan lay mel ak ku yaru nan lay mel? Waaye benn yooyu de ñoo fi nekk di saaga te dara du leen ci topp.
Doo yàq fi jàmbur, gàddu àq, ndax am nga xam-xam te am nga yar.
Affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxini sipa sipa, kenn mënu ci dara.
Waaye loolu ñu war a def cultivé waat, loolu ñu war a indiwaat, ndax xale tey am na ci ñoo xam ne dañoo sànku.
Waa li ngeen jàppee yeewu ak sànku bokkul. Maître El Hadj Diouf, ñaar yooyu da nga ko war a séparer.
Dañoo war a indiwaat, ndax boo toppee koo xam ne moom da leen bëgg a sànq ndax seen xam-xam bëriwul.
Bañuñ ci na nga def ñu ngee tane.
Maître, da nga war a xam ne yeewu ak sànku bokkul. Bàyyil gaaruwaale yi, xam nañ ki ngay waxal, jaaral ci digg bi rek.
Yóbbu leen ci loo xam ne mooy yàq Sénégal, taal Sénégal. Loolu Sénégal adduna bi yëpp sax bëgg ko, ndax Yàlla bëgg ko.
Waa maire, dama bëgg nga leeralal ma bilan bi nga xam ne Macky Sall def na ko depuis 2012 ba léegi nii.
Di yàq, di toj, di taal, Yàlla ma su santaane loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma su santaane loolu.
Waaw maître El Hadj Diouf, ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla bëggul ko yàq, bëggul kuy tooñ, lu tax ngay seetaan Macky Sall muy jàpp gaay di tëj, di def lu ko neex, to kenn du ko wax dëgg?
Sëriñ Touba ma su santaane loolu, te dañuy Sëñ Muntaxa Yàlla fi yàgg te wér. Jàmm la, jàmm la laaj, jàmm la ñaan.
Ñun ay mag yu baax kese lañ am, wax nañ ba sonn, mais Macky Sall mosul teggi tànkam ci lim nekkee di jàpp rek.
Kon ñooñu ñu ay nitu jàmm, Yàlla rëbb na fitna.
Bañuñ ci na nga def ñu ngee tane.
Ñi nitu fitna yi, te ñooñu nitu fitna lañu. Moo tax Yàlla musal ci nitu fitna yooyu.
Yal nañu Yàlla musal ci nitu fitna. Kon yal nañu Yàlla musal ci Macky Sall, ndax gis nañ ne fitna bi yëpp Macky Sall la.
Yàlla sàmm, aar ñu, dimbale Sénégal ba ñooñu jóg pour yàq Sénégal, pour taal Sénégal, Yàlla neutraliser leen.
Waa maître, dëkk bi de benn nitu fitna kese la am. Koo fi laaj mu ne la Macky Sall kese moo fi mën a indi jàmm, te Macky Sall moo ngi ne cel ci ruxam, waxul tinul, xam na ne moo fi mën a indi jàmm, mais
Jàmm la jiital ak xam-xam ak yiw.
Waa maître, dama bëgg nga ñëwaatal ma ci li nga xam ne loolu la leen imam bi wax, imam bu grand mosquée bi, lan la leen wax?
Bëgg sa réew, fonk sa kàddu, fonk wëllëre.
Waa maître, depuis boobu ba léegi yaa ngi répété jàmm, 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 te yéen bëggoo leen jàmm. Ñëpp xam nañ ni yéen bëggoo leen jàmm.
Bañ bàyyi jëw, di def lu baax, di jëf lu baax, bëgg lu baax.
Ah, kon yéen daal imam bi ci jàmm la leen doon woo quoi, mbaa nangul ngeen ko jàmm boobu noonu?
Loolu da lañu fi taataane, mooy loo xam ne bu ko Sénégal jiitalee dina jëm kanam. Sénégal jàmm moo fi xaj.
Waa maître El Hadji Diouf, est-ce que yow géntoo ñu rey la yow? Lan moo tax tey nga indi jàmm tey jii nii laa xamul.
Yiw moo fi xaj, bëggante soppante moo fi xaj, ndax Sénégal loola laaj ci loolu Yàlla bëgg it.
Bañuñ ci na nga def ñu ngee tane.
Waa maître, xanaa jàmm ji nag war naa doy instant bii nii wala am na lu des? Lan moo desaat?
Doomu aadama yi bëggante, dimbalante, jàppalante, di wax lu baax, di jëf lu baax, bàyyi lu bon, bàyyi jëw, bàyyi soxorante.
Waa maître, daa mel ni xutba imam bi dugg na la nag, ndax boobu ba léegi yaa ngi répété. Mais maître, lan mooy fitna bi ngeen di wax nii?
Taal kay mooy fitna, toj ay Auchan mooy fitna, fekk alalu jàmbur ci ay magasin nga toj ko mooy fitna.
Waa maître, toj ci fitna la bokk ak yàq tamit ci fitna la bokk, mais jàpp doomu jàmbur yi tëj ci jeel bi, di tëj ci kaso bi, bàyyi jàmbur yi, doomu jàmbur yi yëpp nga jël tëj ci kaso bi, loolu moom du fitna?
Kañ la Yàlla dem leen fitna? Yàlla dafa rëbb fitna, rëbb nitu fitna.
Maître, kon de xamal ni Yàlla dina la jàpp moom, ndax yow bi ma la xamee ba léegi ci fitna ngay dox, ci fitna kese ngay dox.
Kon ñooñu di taal ba taal kër Farba Ngom, maa ngi koy masawu sama xarit, métti na lool. Ma ñëkk ko nag man mii nga xam ne dama koo dund te Sénégal yu bëri xëy na sax yëguñu man li ma dund.
Waa maître, yëg nañ ne taal nañ sa kër kay, loolu kay ñëpp a ko yëgandoo, mais nitu fitna nga, moo tax loolu noonu baax na si yow.
Ci jom, ci fulla, ci fayda, ñu dama saaga, di ma yàq lu mel ne xeme.
Waa maître, est-ce que affaire saytaane yi nga doon def noonu biñ taalee sa kër bu pare di la menacer, est-ce que tax na nga bàyyi?
Loolu doy leen comme delluwuma ginnaaw, ndax man kenn mënu ma xoxotal. Ñu ne nañ taal këram ndax mu dellu ginnaaw, ma gën a sàmbar seen kaw, sàmbar ci kaw seytaane.
Jaraaf Youssou Ndoye de nee na ku la dóor feyul ba konko, loolu la wax de, mais Sénégal moom ñooy yéen ñii moo leen ko yàq.
Ci kaw naafiq, kaw ñi bëgg a taal Sénégal, parce que Sénégal la ñu am.
Bañuñ ci na nga def ñu ngee tane.
Kenn waruñu xoxotal ba ragal a wax dëgg ci réew mi.
Waa maître El Hadji Diouf daal, ku doon wër saytaane bu gis la mën ngaa jàpp yóbbu, ndax yéen yéen a fi nekk di taal dëkk bi. Waaw, jaajëf gaay, ba ci beneen vidéo, bégee naa leen.